Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokki, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci caxat-caxate yi nga xam ne nag moom la ñu amal ca consulat bu Milan. Aji tukki yi nga xam ne itam ñoom ñooy yeewoo fii ci diwaan bu Louga ci la jamono nag ñu ngi naqarlu bu baax a baax lu ni mel. Njàmbur njàmbur yooyee nag gis ne lu ni mel nag la ñuy yàq la loo xamante ni ëllëg dees na ko soxla. Daañu waxtaanee lépp lu soxal wàllug mbay mi ginnaaw Louga ca bët gànnaar bu réew Sénégal. Foofee nag xam ngeen daañ fa amal 3 fan yoo xamante ni itam daañu waxtaanee lépp lu soxal wàllu mbay. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi ñooy waxtaanee lu ni mel, ndax xam ngeen ne secteur wu ni mel nees tuut mu daal di taggatémbe, ndax itam li nga xam ne moom moo di coppiteeg jaww ji. Diwaan bu Ndar Géej la ñuy waxtaanee loolee. Daañu waxtaanee beneen ab quartier fii ci Ndakaaru lay doon, mu ñeel Liberté 5A. Foofee nag jàpp leen ne askan wa ñu nga dëkk ak li nga xam ne moom moo di ndox mu bon wuy balee fu nekk. Boobaak léegi itam ñu ngi artu, tàllal ci loxo itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di Office national bu assainissement du Sénégal. Waaye itam jàppale ne nag kër gi lee lettu dégguma ci bëgg-bëggu askan woowee, tax na itam ñoom ci seen bopp ña ngay artu. Xam ngeen ni itam li nga xam ne moom moo di bàq wi léegi mu tooy, dëgmal nañ wutali li nga xam ne nag moom moo di nawet ba. Ña yeewoo ca diwaan bu Kaffrine ci la jamono itam la ñuy sàkku bokk na rek gouvernement bu Sénégal def kéem kattan ba rek ndox mu bëri wi nga xam ne itam dafay faral di wàcc bu yegsee, ñoom itam ñu mën a xool nees def lu ni mel. Diwaan bu Kaffrine ak la ko wër, askan wa fa yeewoo itam daal nañuy addu ci mbir mu ni mel, rawatina ña yeewoo ca quartier bu ñu naan Jàmm Gën Centre. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Fitna gi xewoon fii ci réew bu Sénégal tax na itam ñu amal aw caxat caxatee ca consulat bu Milan. Askan wa nga xam ne itam dañuy faral di tukki ca diwaan bu Tugal te ñu yeewoo ca Louga, ñoom nag ñu ngi naqarlu bu baax a baax lu di mel. Njàmbur njàmbur yi itam jàpp ne barab boobee nag nañ koy yàqee, askan wi yeewoo foofee ci seen bopp ñoom ñooy soxlawaat lu ni mel. Tax na itam ñu daal di jokkoo ak sañu ndaw la nga xam ne nag moom moo ñu toogal ca diwaan bu Louga loo ak la ko wër, Thierno Fall.
Lor seen bopp.
Yàqu-yàqu yi ñu amal ca consulat bu Milan ca réew mi Italie, ay émigré yu fekk baax fii ci diwaanu Louga, ñoom ñi ngi koy naqarlu bu baax a baax.
Mu nekk lu méttee méttee métti loo xam ne vraiment képp ku ñu yeewoo Italie am nga tey lu la naqari, am nga lu la métti ci jëf ju ñaaw bi nga xam ne jëfu salte yu bono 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 yoo xam ne ay moodu moodu ñoo ko def, lor seen bopp ba pare loolaale ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Métti nañu torop ba ci kanamu Yàlla. Ñu ngi koy naqar ndax ay Sénégalais lañ te ay Sénégalais rek ñoo ko def. Suñu alal lañu yàq te ñu ngi yàqal jullitu Yàlla yu bari yu nekk foofu.
Ñoom nag li ñu xamle mooy lu ni mel bëri na ay jafe-jafe yu nga xamee ni si jur na ko ci seen wàllum wutum kayit.
Parce que ci nii may wax ak yow nii, am na juróomi koor yoo xam ne war nañoo ñëw Sénégal, mun ñoo fexe ba ñëw. Seen mbokk yi di jaaxle, di dëj bés bu nekk ba ñuy ñëw, duñ xam kañ la ñuy ñëw. Loolu xam ne metti na.
Ndax émigré moom, ku ko wax wax kayit, kayit moo lay yóbbu, kayit moo lay andi, te Europe ku fa dugg rek lépp looy lijjanti kayit ko koy lijjantee, te amuñu lu dul consulat.
Consulat bu Milan bokk ci yi nga xamee ni si ay fan a ngi nii dañu ko tëjoon, waaye fi mu toll nguur gi jël na dogal ngir ubbiwaat leen, muy lu nga xamee ni si émigré Louga yi ñi ngi koy rafetlu, waaye nag di sàkku ci seen nattangoo yi nga xamee ni ñoo jëfoon jëf ju ni mel ñu xoolaat seen bopp bu baax a baax.
Damay lancer benn appel rek pour les immigrés, pour ñu xam ni ambassades yi ak consulat yi, kooku ñun ñoo ko moom. Dëkk boo mën a nekk tey, même boo dee séjour lan lay defar wala nationalité wala papier bu mën a doon, il faut ñu laaj la tey ji say papier réew. Defe naa ne lii nag kenn ku ci ne war na la yee, parce que bi Covid bi amee rek kenn ku ci ne da nga daw laqatu ji sa ambassade, laqatu ji sa consulat pour ñu dimbali la mën nga mën a retourner. Kon nag ñun Sénégalais yi, ñun waa diaspora bi, ñu xoolaat suñu bopp bu baax, defaraat suñu toogaay te xam ni kenn ku ci ne yaay consul général.
Milan bokk ci consulat yi nga xamee ni ñoo ëpp lu ñuy produire ci ay documents jagleel ko diaspora bi. Bés bu ne ay Sénégalais yu bëri di fa teew ngir yeesal seen ay këyit. Émigré Louga yi di sàkku ci nguurug Sénégal mu jël ay matuwaay ba yàqu-yàqu yu ni mel bañ a amati foofe.
Yàqu-yàqu yooye nag laata biti réew, fii ci réew mi la tàmbalee. Tax na itam société civile wa nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Pikine ñu ngay ñaawlu baax baax lu ni mel, ndax jàpp nañu ne ay alalu ko bokk moomeel goo xamante ni itam daal nañ koy tas tasar, wala bokk ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu secteur privé te ñu yàq seen ak alal teguñu ko fenn. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Yaay Mbayam Diouf, moom mooy présidente bu ëpp gouvernance économique, sociale ak itam environnementale, ci ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amale ci centre Jacques Chirac bu Thiaroye. Abdoulaye Paté Anne moo tàttaan ay kàddoom.
Pikine fii la violence bi ëppee, ndax ñu nekk ci banlieue bi. Wax la lu bëri dafa am Pikine lu mu manqué lu bëri te ëpp bi ñu ànd ci pour ànd ak suñuy autorité tant locale que institutionnel pour mën koo saafara. Ngoon tey bu ñu gisee ñuy saccager ay institutions publiques, ñuy saccager ay biens privés, ñuy xañ seeni kër, xañ seeni dox, xañ seeni dem, xañ seeni dëkk, ngoon nag dafa jaar dañu taxaw def li ma ngi daan def, waxtaan kàddu ba nit ñi xam ne kat Pikine gi kat ñun lii xew ci réew mi gënaluñu, neexuñu, rawatina ñu jigéen ñi, ndax jigéen kat jàmm ko jëkk, ndax activité économique dafa taxaw te Pikine dafa bëri activité informelle, lu fi ëpp activité informelle. Ngoon ku xëyul liggéey woo, man je pense que sa dundin du neex que ñu téye suñu ay doom, ndax bu ngeen xoolee violence li ci ëpp ñu ci faatu ay xale yu ndaw la ñu soxla ñun pour ñu gunge jàppale ñu.
Aywa, ñu àddu ci ñeneen ci ñoo xamante ni itam ñu ngi wax li nga xam ne nag moom moo di seen ak jafe-jafe. Askan wa yeewoo ca Mbagode, ma nga nekk ca localité bu ñu naan Dumga Léwo, nekk itam ca arrondissement bu Kaskas ca Ferlo. Ñoom itam la ñuy sàkku bokk na ci seen ay jafe-jafe li nga xam ne moom moo di ñàkkum ndox, ñàkkum barabu fajukaay ak yeneen yu ñuy xeetoo. Askan wu ni mel itam jàpp na ne nag mala yi ak nit ñi ñoo bokk fa nga xam ne itam foofee la ñuy wutee ndox. Tax na itam ñuy tàllal loxo gouvernement bu Sénégal. Moom Abdoulaye Ba moom moo yor kàddu ko woowule askan, àdduna jëmale ci micro Ali Bandel Niang.
Suñu problème moo ci wàllu ndox, te bépp politicien boo xamante ne ñun politique wuñ defuñu dara, ñu ngi nii chaque jour ñun ñu ngi si vote yi, ñu ngi si lépp, mais nag ñun am nañu gros problème maanaam ci wàllu ndox, te loolu war nañ ko am comme ñëpp, parce que ñun si réew mi la ñu bokk. Comme si réew mi la ñu bokk, ñun bu ñu amee problème di ndox chaque jour, ñun dañ ko amuñ feneen foo xamante ne mun nañ ko jooytu fu budul ci état bi. Donc ci état bi lañ ko war a mën a jooytu. Donc nag dañoo bëgg ñëpp taxaw gis ñu, ñu xam Mbagu Doobe mooy kan. Ñun dañoo am problème mu ndox, am nañu problème de case de santé, bu loolu weesu am nañu problème de courant, bu loolu weesu am nañu problème de route nationale war fee jaar, parce que nawet bu ñëwee, nawet bi bu ñëwee ñun dootuñu mun a dem. Nawet bu ñëwee léegi oto yi si gën a bari dañuy taxaw, te des fois ñu am fi ay malades yoo xamante ne pour nga mën a yóbbu leen faj leen, loolu luy jafee lay doon si ñun. Waaw, loolu boo seetloo waxoon naa ko si njëlbeen, mooy suñu diggante ak Labgar 25 kilomètres la, te ñun amuñu oto. Nekkul chaque jour encore nga am saret boo xamante dina mën a yóbbu foofu, parce que mun na faatu si diggante bi. Encore suñu diggante fii ak Namrel 22 kilomètres, te il faut mu dem foofu, parce que case santé yi ne fii doyuñ. Wala ñu dem Yaare, plus de 15 kilomètres, suñu diggante fii ak Yaare ak forage bi fu mu nekk 15 kilomètres la. Wala ma wax la sax mini Mbalka, parce que mini la buy motagul sax forage, comprendre. Wala gars yi léegi même Gaykaar sax amul fajukaay, te foofu suñu diggante fii ak Gaykaar sax 38 kilomètres, te loolu sax amul fajukaay. Kon nag bëgg nañ waa nguur gi mu gis ñu, su ko defee ñu wàll ñu bu fekk, parce que ñun bu même voté bu amee fii amuñu bureau de vote. Bu fekkente ne voté mu ngi am te amuñu ndox, ñun duñu voté. Ñun bari nañu carte, plus de 300 village mu ngi fi. Wala bu ñu amee yeneen jafe-jafe, jigéen ñooñu cotiser defal seen bopp, wala ñun ñu cotiser defal suñu bopp. Mais ñun nguur population gisuñ kenn koo xamante ne ab politicien taxaw na fi defal ñu lu ne.
Mbokk yi, xam ngeen ne nawet bi teru na fu ñu naan Kaffrine, quartier bu ñu naan Jàmm Gën centre. Askan wa nga xam ne itam ñoom ñoo fa yeewoo ci la jamono nelawatuñu ba yandoor, ndax ndaw mu ndox mu bari wu nga xam ne itam ci la jamono nag ñu ngay tiit ngir rek mu daal di wàcc foofee, ndax bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi leen koy indil. Tax na itam ñuy sàkku ci Office national bu assainissement du Sénégal ak itam yenn ci ay autorité locale ñu daal di tertu lu ni mel, bu ko defee nag yàqu-yàqu yi bañ a bari. Ñu teelu reportage bi nga xam ne Ndeye Awa Bey ak Maam Ngor Wilane ñoo ko amal ngir yéen ñu seetaan.
Xaw ma dañoo fàtte, xaw ma dañoo bokk ci Kaffrine.
At mu jot askan wi yeewoo ci quartier bi di Diamaguène Centre di dund ay jafe-jafe yu metti ndax inondation bi. Ñoom ñi le nañ li leen di tàggale ak ndox mi gisaguñ ci dara, ba tax ñu nekk cib njàqare. Ami Ndaw ci bile quartier la dëkk.
Bu nawet bi jotaan dañ daan sonn ba bëgg a dee, fu nekk dañ daan aw ak xale yi. Xale yi dañ daan toog a xiif di yuuxu, doo am fenn foo jaar dem ci bitig ba wuti luñ lekk. Bassin bi day fees, bu feesee koñ bi kër gi day fees dell ak ndox, doo am fenn foo aw. Ndax bu guddi jotee bassin bi wóorut, làmp yi tàkk.
Daanaka citerne bi ñu war a def bassin bi ak machine yi war a évacuer mi leen ndox xaju fa ba mujjee doon saafara suy jur jàngoro, bu ñu sukkandikoo ci Lamine Diop.
Bu mu xiinee Diamaguène Centre inondé. Benn bassin mu ngi fii si suñu ginnaaw, machine yi nga xamante ne ni ñoom ñooy évacuer ndox bi mu ngi ni, mais bassin bi li muy recevoir si ndox bi attanu ko. Machine yi évacuer ndox bi fi ñu koy sotti ndox bi xëju fa. Parce que léegi dañuy jël ndox bi nekk ginnaaw raay ak bi nekk Escale yëpp indi ko ak ndox bi nekk Diamaguène Centre boole ko fi, te amuñ lu yóbbu ndox bi, amuñ fu ñu yóbbu ndox bi. Benn machine bi mooy évacuer, te fi muy évacuer, bu évacuer 10 minutes, 15 minutes maximum dafay fees.
Moo ne de jëwriñ ju yor wàllub inondation ak politiciens yu bëri xam ne nañ ni dinañ joyanti li ni mel ci bile quartier, waaye furaas daal di xëddeem.
Bu ñëwee daal danañ wax seeni wax, ànd ak population bi, dig leen. Ñëw bi daanaka amatul solo, jëf gi daal moo gën ñëw bi.
Askan wi yeewoo ci quartier bi di Diamaguène Centre di woowaat ONAS ak autorité locale yi nekkee ci biir Kaffrine ngir ñu ñëw wutal leen solution laata nawet gi.
Li ñu bëgg mooy ñu wàccel ñu courant bi ci machines yi, ñaari machines yi di fonctionner. En plus fi ñu war a évacuer ndox ba ñu waaxe ko. Suñ ko gasoon ndoxu Kaffrine bi yëpp xëj na foofu, mais lan mooy problème bi ba mënuñ ko gas? Chantier bu am 8 ans ba léegi mënul pare, Kaffrine lañ ko gis.
Ndey Awa, ñeneen ñoo xamante ni itam oowaat nañu LONASE, muy ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yeewee fu ñu naan Liberté 5A, askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo itam ndox mu ñàkk cet wa nga xam ne itam moom la ñu dëkk ma lu ni mel di wala ngaan di dugg ci li nga xam ne itam moom moo di màkkaan yi boobaak léegi doon yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund du ko noyyi. Tax na itam ñoom tàllal nañu seen ay loxo. Maymuna Njaay ak Lamine Diagne ñoo fa demoon amal aw taxaw seetlu.
Mbedd mi ngir romb mbedd mi fu nga yëkkati say yére ngir bañ a tooy, comme ni ko xale bu góor bi di defee. Ñi ngi fii ci Liberté 5A. Fii nag ndox mu bon mi moo fi am boobaak léegi, léegi mu mat weer.
Des travaux yi ñu doon defar fii pour dugal ay tuyaux, bi ñu ko defaree, bi ñu defee travaux yi, après am na ay tuyaux yu toj fële ci kaw ci li ñuy wax. Mais ñun tuyaux yu toj ñun xamuñ ci dara. Ñun li ñu xam mooy yeewu dem liggéey, ñëw jox suñu njaboot. Suñu laajee ay impôts yi ñu war a fay, ñu fay ko. Mënuñ comprendre nag loolu yëpp ñu koy def nag. Liberté 5 mel nii, ah, mais gisuñ kenn. Te avant les élections ñoom ñëpp fi lañ doon jaar suba ngoon guddeeg bëccëg. Gisuñ maire, gisuñ kenn, kenn lañ gisul, on ne voit personne.
Ñi ci gën a am ay gàllankoor tout tànk yi la ak mag ñi.
Depuis bi ñu fi dëkk nekkee ba léegi lii ñu ngi koy door a gis, mosu fi am. Chaque fois dafa doon am yu ndaw dañ koy gérer, mais lii moom ëpp na suñ loxo. Fi may wax ak yow nii, xale yi ñu ngi tëdd, mag ñaa ngi tëdd, ambulance ñi ngi jaabante suba ngoon guddeeg bëccëg. On ne comprend pas. Dafa mel ni fii y a pas des élus, ah, parce que ñoom ñoo waroon génn ñu régler problème bi, ñun ñëpp ñu àndandoo régler ko.
Ñeneen ñu ndox mi sonal mooy ñiy jaay ñam.
Ñun ñi suñu taabale ngi mais jaayatuñu. Biir kër gi xet yi xale yëpp a soj, ñun ñi sax dañoo soj. Mënat lii mënatul a nekk, dañoo sonn. Ñun ñii la gën arrangé sax parce que ñun ñii di jaay, tabaski bee ngi nii di ñëw, nga yor njaboot. Arrangé wu sama yaay tànk bi ngi nii pour mu dem hôpital sax tànk bi kiiwul, oto mooy ñëw ba nii, oto yi duñ nangoo dugg ba ci koñ bi. Da ngay obligé yow day obligé toog xaar sauter ay rendez-vous am.
Ñaar yoon laaf daan du may dem Kastoor, kenn xamul loo liggéey lan la si. Waaw, légume lay jaay. Waaw, yoon yi baaxul, ah, suñ mais sonn na, suñ dem jàkka dañuy sonn, dañuy bëgg a daanu fii sax.
Ñi dëkk Liberté 5A bu ñu soñoon nag ñu jug ci jafe-jafe bi, defar ko ngir nag ñu mën a doxi seen soxla ni mu waree.
Dafa ñaaw sax, day feebar.
May mun a ñu jógee ca Liberté 5A wutali feneen, bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee itam jàppal ne waxtaanee wu ñu fa wàllu jafe-jafe, waaye xool nees def ba rek gën a ñoŋal lépp lu ñeel wàllu mbay mi ak itam lees meññeenteef fii ci réew bu Sénégal. Tax na itam ñenn ci ñoo xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi amal aw ndaje ci diiru 3 fan. Daañu amal loolee xool ana yan saafara la ñuy teg ngir lu ni mel mën a jëm ca kanam. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo teewal Télévision Futurs Médias diwaan bu Ndar Géej.
Jëm ci wàllu mbay mi ñoo daal di bokk ci lu jëm ci wàllu ndaje bu nu mel. Ñoom nag waxtaan nañ ngir ñu xool ay pexe yi nga xamante ni dañ ko lal ngir lu jëm ci wàllu mbay mi soqaliku ak 240 000 hectares yi nga xamante ni war nañ ko mën a bay ci vallée bu fleuve Sénégal.
Mais surtout jàmm barrage bi ne ñun lu ñu am opportunité bu rëy la, il faut ñu exploiter ko mu ànd ak jàmm.
Une fois parce que l'agriculture, c'est l'avenir.
Li ma gis mooy indépendance moom baax na, waaye indépendance bi gën a baax mooy li nga xamante ni moom ngay dundee yow sa bopp, nga koy bayal sa bopp. Kon loolu bu fekkee ni mën nañ ko def rek, mën nañu jàpp ni Sénégal mën a def ay jéego, mën a jëm ci kanam.
On devienne indépendant.
Taxawal nag ay digue de protection bokk na ci xalaat yoo xamante ni yëkkati nañ ko ngir lu jëm ci wàllu vallée fleuve Sénégal, mbay mi ñu koy mën a def ci ay waxtu yu bare.
Si def nañu les digues de protection ci les marigots tels que le Lamsar, tel que le Douillet, daañu mën fexe ba nga xam ne bii dans le delta et le haut delta daañu fi mën irriguer en gravitaire.
Haut commissaire bu OMVS, ci xalaat yi nga xamante ni am na ko, bokk na ci changement climatique yi nga xamante ni jamono jile wàllu mbay mi ma ngi cay def loraange. Mu ne kon war nañu def taxaw seetlu ngir lu jëm ci wàllu changement climatique yi, ñu xool na nañ koy artoo. Mbay mi ak changement climatique bi, gis nañ ni am nay loraange yoo xamante ni mi ngi def. Kon ba léegi war nañu fexe na nañ koy moytoo. Loolu ñu ngi ciy liggéey, rawatina réew yi nga xamante ni ñoo bokk OMVS. Bokk na ci sax loolee ndaje boo xamante ni ñu ngi xalaat ngir daal ci mën a waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu inondation yi.
Et nous travaillons à l'OMVS.
Ndaje bu ni mel, ay producteurs yu bare daan nañ koy teewee, ñuy waxtaan nag xool yan pexe la ñu daal di teg ngir lu jëm ci wàllu mbay mi, rawatina ci bët gànnaaru réew mi, ñoo di ci saafara ci na mu gën a gaaw.
Mbay mi ak itam suuf si nga xam ne itam meññeenteef ba dina ci sax, jàppale ne itam ña yeewoo ca Djilor Saloum lu ni mel la ñu bëgg, ndax bëri na ci ay suuf yoo xamante ni nag kenn jëfandikoo ko. Tax na itam maire yi ba fa itam amal aw forum jagleel ko lépp lu soxal wàllu employabilité yi ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi, maanaam dees def ba rek xool na fan la ñuy war a mën a xëy. Ab waxtaan la boo xamante ni ñu ngi ko doon pencoo ñoom ci seen ak biir. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Djilor Saloum, ku fa dem di nga gis ne àll bi yaatu na trop, waaye nag li ko yàq mooy suuf si lu ci ëpp xorom si daf ko nangu ba mu jeex tàkk. Mu doon nag situation boo xam ni gënalul ndaw ñi nga xam ni dañu bëggoon sóobu ci mbay moo xam ne da leen di jural njëriñ.
Waaw, Djilor nekk na zone boo xamante ne géej moo ko xaw a wër si yenn côté yi. Xorom bi nu muy avancé day yàq tool yu bëri. Am na ay zones yu bëri léegi bàyyi nañ fa béy ndax xorom si mu wëlbati xorom si mu nekk si kaw. Su boobaa dootoo mën a am rendement yi nga xaaroon ci sa tool. Donc nekk na gàllankoor boo xamante ne sonal na ndawi Djilor yi nga xamante ne bëgg nañ lancé wu ci agriculture.
Foofu nag bay fa mbay moo xam ni am na doole foofu ci commune boobu ba léegi daanaka mënul nekk. Ñoom nag ñu jàpp ne nguur gi dafa war a jóg indi ay pexe yoo xam ni day fexe ba suuf soosé nga xam ni moom moo yàqu defaruwaat.
Appel bu ñuy lancé nguur si moom mooy ñoo fexe ñu delloowaat suuf si nga xamante ne xorom si nangu na ko si yëngu pour xool nan la ñu war a restaurer encore suuf bi nga xamante ne xorom si nangu na ko.
Waaye nag suñ sukkandikoo ci mairie bi, mu ne am na ay projet yoo xam ni fi ngi ne ñu ngi ñëw ci commune ba ngir di leen jàppale ngir wàññeegum xorom si. Nee na nag am na ay aménagement yu ñu fa def ak itam ay digue antisel yu ñu fa tabax. Lansana Sano moom dafa jàpp ne mbay bokk na ci li mën a tax ndaw ñi bàyyi di def exode rural.
Am na ay projet yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom, mel ni Proval, CSE ak yeneen projet PRS. Ñii ay phosphatage la ñuy def. Nañu aussi encourager xale yi ñuy béy mbéyum noor, ndax mbéyum nawet 3 weer la: dugub la, gerte, ñebbe ak yeneen yi ci mboq yi ci topp. Après bu jeexee, xale yi lan la ñuy def? Dañuy dem Dakar.
Mairie bi nag fi mu ne ñoom dañoo taxaw temm ngir jàppale ndaw ñi ci wàllu formation. Am na sax ab forum boo xam ne moom lañ fa defoon jagleel leen ko.
Urgence bi mooy nu mu gën a gaawee ñu mën a former ndaw ñi ci ku ci nekk sa choix, orienté nit ñi ci ku nekk bëgg-bëggam.
Forum boobu nag, ñoom waa mairie bu Djilor Saloum ñi ngi ko organisé ànd ci ak pôle emploi bu département bu Foundiougne. Li ñu bëgg rek mooy waxtaanee ñuy def ba li nga xam ni moom moo di exode rural wala sax immigration clandestine wàññeeku fa bu baax a baax.
Beneen waxtaan wu ñu doon amal ca diwaan bu Saly, muy coalition Publiez ce que vous payez. Ñoom nag waxtaanee nañu lépp lu soxal wàllu énergie. Lañ cay sàkku itam bokk na ci li ñu dippee wàllu équité, maanaam yemale, ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu transparence, maanaam li nga xam ne moom moo di ay leeral. Moom docteur Papa Fara Diallo, moom mooy président bu coalition Publiez ce que vous payez, àdduna jëmale ci micro Ndeye Mati Dieng ak itam Mamadou Gueye.
Ñun moom xaw ma dañoo fàtte, xaw ma dañoo bokk ci Kaffrine.
At mu jot askan wi yeewoo ci quartier bi di Diamaguène Centre di dund ay jafe-jafe yu metti ndax inondation bi. Ñoom ñi lee nañ li leen di tàggale ak ndox mi gisaguñ ci dara, ba tax ñu nekk cib njàqare. Ami Ndaw ci bile quartier la dëkk.
Bu nawet bi jotaan dañ daan sonn.
Aywa, ñuy jégalu ci boobule élément. Ñàkkul ne laata ñuy yëkkati daañu leen indil bi nga xam ne moom lañ leen a bëggoon a digtal, wala bokk bu noppee ñu ànd ci ak yéen ba noppi daal di jàll ci leneen, maanaam waxtaan woo xamante ni coalition Publiez ce que vous payez mi ngi ko doon amal ca diwaan bu Saly Portudal ngir rek waxtaanee lépp lu soxal wàllu énergie. Équité lañ ci bëgg ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu transparence. Moom docteur Pape Famara Diallo, moom mooy président bu boobu lay coalition, àdduna jëmale ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Pays anglophone yi, pays francophone yi, Afrique centrale, Afrique du Sud, Afrique l'Est, Ouest, ñoom ñëpp teew nañ fi ngir waxtaanee li ñu naan transition énergétique, mooy naka la ñuy def ba jóge ci énergie fossile yi, muy pétrole, gaz ak charbon, nga xamante ni ay énergie yuy yàq jaww ji la, yuy bëri lu muy polluer la, jëm progressivement ci énergie yoo xamante ni moo gën a néew lu muy polluer, mooy luy jëm ci énergie solaire, muy jëlee ci jant bi, ci ngelaw li, ci ndox mi ak ci ay yeneen minéraux de transition yu mel na ay cobalt, ay lithium, ba ci zircon bi ñu am nii au Sénégal dans une moindre mesure, ak yeneen ressources comme uranium ak entre autres. Donc yooyu noonu ay défi la yoo xamante ni ñun waa Afrique, société civile Afrique, dañ ci am message bu am solo buñ ci bëgg a lancer à partir de cette conférence Afrique de Publier ce que vous payez. Waaye tamit ñi ngi jëm semaine prochaine ci conférence mondiale bu ITIE. Foofu tamit li ñuy tënkee fii ci ay message clé, bëgg nañ ko fa yóbbu, jébbal ko délégué yi jóge ci àdduna bi yëpp, di ay chef de gouvernement, ay entreprise yu mag ci àdduna bi, société civile mondiale bi yëpp dañ fay teew. Ñu liñ fi li ñuy tënkee fii ci ay message clé ci wàllu transition énergétique, ñu yóbbu ko foofu noonu ngir mu nekk la position de la coalition Publier ce que vous.
Aywa, ñu wax leen waxtaan woo xamante ni itam ñu ngi ko doon waxtaanee, mu soxal ñi nga xam ne nag dañ leen di faral di denc ci kaso bi, maanaam peine yi nga xam ne dañu koy tëdd ak itam nees def bu ñu génnee ba mën a bokkaat ci li nga xam ne moom moo di askan wi. Jàpp leen ne nag tribunal bu grande instance bu Kaolack ak itam ONG IMCA ñoo doon amal boobule waxtaan ak ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu yoon ak itam organe yu société civile yi. Waxtaanee nañu lépp lu soxal wàllu woowee. Ousmane Dem ak Fally Gueye ñoo fekke woon boobule jotaay, ñu seetaan.
Ci jëm ci ni ñu oyofalee daan yi, bu mu amee ba léegi mat na 20 at, waaye boo gisee siwul, communication bi ci war moo ci amuloon.
Rythme bi mu doon war a dawe par rapport ak maîtrise population carcérale bi dafa xaw a des lu bëri. Ñu ñëw nag daje fii tey pour waxtaan, xool lan mooy jafe-jafe yi ak lan la ñu mën a def pour que juge yeeg procureur yeeg yëpp mën a gën a daxal li ñuy wax alternative à l'emprisonnement.
Mesures yuy jëm ci luy soppar ñi daan yi ñuy teg prisonniers yi dina am solo lool ci ñëpp.
Mooy nit ki par exemple, au lieu nga koy yóbbu kaso mu tëdd foofu, état bi di ko jël en charge, muy pertal kii bi société bi, mën nañu exploiter, bàyyi ko, au lieu que muy dem tëddi kaso, mu ñëw di liggéey ci njëriñu société, mu continuer di liggéey liggéeyam.
Waaye dina tax kaso yi bañetee fees comme niñ ko gisee.
Genre mesure day permettre juridiction de jugement bu ñuy dem bay àtte wala ñu yóbbu nit ki kaso, da nga koy proposer moom mu dem soit mu travaille ci benn structure étatique wala ci benn société collectivité locale wala une société nationale boo xam ne moom da koy permettre mu purger penam ba bu bor bu mu amal société mu fay ko en travaillant gratuitement, mais également day fexe ñu éviter ko kaso.
Kuréel yi bokk ci société civile bi nag am nañ ci pàcc bu mag buñ ci war a dox.
Dañuy toog ak ki nga xam ne moom moo am ay rëq-rëq ak yoon, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko juge bi lii la la wax, nee na la nga def 30 heure ak IMCA, nga ne waaw, leer na, waaw, est-ce que am nga ci ay jafe-jafe? Mu ne déedéet. Bu d'accord, léegi ñu tënk ak moom bés yi nga xam ne moom lay ñëw liggéey ak ñun. Ñun saa yu ñuy liggéey ak moom, bés bu ne Ay mu mi nga xam ne ministère de la Justice la bokk, dañuy ñëw chaque jour. Saa yi ñu amee activité ak moom, day ñëw mu suivre, ba pare mu rendre compte, mu def rapport jox juge bi.
Nguuru Sénégal ak ay partenaires am jamono yi nag, lu leen yitteel mooy dañuy def ba indi ay coppar ñi ci daan yu ñuy tekk prisonniers yi.
Ousmane, ñu delluwaat ca Tugal, waxtaane itam caxat-caxateewu consulat bu Milan. Yenn ci ay Sénégalais itam daje nañu ca buntu ba ngir daal di amat la waxtaan, ñaawlu bu baax baax lu ni mel jëm ci seen i ay moroomu Sénégalais, ndax jàpp nañ ne loolee nag ñoom ñëpp ñoo ko bokk, te itam ñoom ñëpp ñoom ñooy soxla boobule consulat. Augustin Faye la ñuy teewlu ay kàddoom.
Ngir nag wone seen naqar ca la fa gannaaw yàqu-yàqu yi am ca consulat bu réewum Sénégal ci Milan, mu waral ko manifestation ya fa jotoon a am ca makkaan googe altine gi ñu génn. Tey nag ci gaaw gi, ay doomi réewum Sénégal bokk nag ci ay association fii ci réewum Italie teew nañu fa foofee nag ca buntu makkaan googe ngir nag wone seen naqar ca la fa jot a xew.
Kër gi suñu kër la, ñun ñoo ko moom. Gis nañu jamono bu njëkk ñi fi nekkoon ay 20 ans ci ginnaaw, fa ñu nekkoon ak fi nga xamante ni état bi fii la indi tey consulat bi, ñu ciy gërëm di ko sant. Ku ñëwit, état bi fi nekk tamit, muy régime bi, dañu ñëw rek, bu matalee rek dem bàyyi ko fi, keneen ñëwaat. Kon lu ñu moomal suñu bopp, boo ñëwee di dox ñaxtu, di koy ñàkk, di ko di indi nga gàllankoor doomu aadama yi nga xamante ni ñoo nekk fii di fi dund ak Italie ak li ko wër.
Li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, kenn kenn di ko yàq, te lii ñu def nii, ñi ko def sax xamuñu benn liñ def. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy utiliser service bi, war nañoo taxaw ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mi fi gis bëriwul lool, mais waroon naa ëpp lii, ndax loo xam ne ñëpp ko bokk te ñëpp ñoo koy soxla. Foo xam ne boo ñëwee dem fekk 100 personnes wala 150 personnes par jour ñu nekk di liggéey guddi ak bëccëg. Normalement bu fekkente ni lii dal na seen kaw wala mu dal suñ kaw sax laay wax, ñun ñëpp ñoo war a jóg taxaw wane suñ solidarité travers ak ñoom. Li nga xamante ni moo am nag mooy nit ñi nga xam ne ñoo ko def ak ku manti doon, war nañ koo topp, ndax ñun ay civil lañu te dañuy nekk toujours di taxaw di liggéey pour nit ñi nga xamante ni nii ñoo fi nekk war a mën a nekk ci jàmm. Kon waruñoo nangu kenn di ñu ko yàqal.
Naka noonu ci bésu fësal nag seen naqar ci yàqu-yàqu ya fa am, Mamadou Lamine Diouf di consul général teewee na ko.
Ñun nag ñu ngeen wax comme ni ngeen ko waxee, lii na am tey, na mujj tey, bu mu amati fii ci réew mi, parce que tey ñun suñu jëmi bopp dafa am fu ñu classé woon, te jàpp naa ne tey ñun ñoo waroon wone exemple bi tey, muy Sénégalais de l'Italie ñu leen di wooye ay moodu moodu. Tey dañoo def loo xamante ne nekkul ak suñu waroon. Sénégal nag ay mag ñoo ko tabax ba mu yegg si fii. Du ñu nangu, comme na ma ko waxee, ay xale yu juddu barke démb ñoo bëgg a yàq li nga xam ne yàgg nañ koo tabax. Fii nag Sénégalais yëpp ñoo fi waroon daje tey, ndax xam naa naqari naqaru ñëpp la. Ñi koy masawu nag di woote di masawu sa naam baax na lool, mais nañu jàpp ne fii nii ñoom ñoo ko moom. Ñun dañuy dem, keneen dina fi nekkaat, le président de la République dina dem, ñeneen dinañ fi ñëw. Yéen it tamit ngeen am leen métti, ngeen ñëw fii di ko naqarlu ba pare di ñu masawu. Ñun ñoo bokk métti bi, ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Lii nag dafa war a dakk.
Kii nag di Mamadou Diène, que ñëpp yaakaaroon ne ca bésub manifestation ga consul bi lañ doon toroxal nag ca mbeddu Milan ya, te ñu gis ko nag ci vidéo yu bari, teew na ci bésub ñaxtu gi. Naka la ko dundee? Lii la ci àddu.
Robé ngi kii la ñu jaawale woon ak Lamine Diouf. Waaw, kii la ñu jaawale woon ak Lamine Diouf.
Dama wàcc liggéey, ñëw pour ñëw jël sama autorisation parentale, sama doom yi waroon ñibbi mardi. Ma ñëw fekk des jeunes ñuy waxtaan. Ndeke booy ñoom am nañ intention pour saccager fii. Ñu wax ñoom ne leen booy calmer leen, lii seen alal la, boo leen ko yàqee da ngeen indi, da ngeen di yàqal ñëpp. Mais dégguñu loolu. Instant boobu bëriwuñu. Léegi ñu xaar ba ñu gën a bëri, ñu wiiri si ginnaaw, yéeg ci kaw kii bi toj. Léegi nag man dama doon def live di solidariser, parce que en tant que Sénégalais lépp wax leen ne lépp la li xew Sénégal ñëpp la naqari. Mais ñoom amee dawalu ñu noonu philosophie boobu noonu, ñoom yàq moo leen taxoon jóg. Ñoom bi nit ñi xawee bëri tuuti ci lañ am fitu dem si ginnaaw, tëb défoncé porte bi, jaxase affaire yi, sànni fii. Instant boobu maa ngi live. Moment bi may live nag ci la benn boy wan ma ginnaaw dóor. Loolu moo indi action boobu noonu ñu naan dóor nañ consul bi. Bu ma gisee loolu nag viral bi, ma ne noonu li bu ma bàyyee noonu damay soxor. Ma def beneen Live en Facebook ne c'est pas le consul, c'est moi. Vous voyez mon pull que j'avais porté, c'est moi Djem Diène, c'est pas le consul.
Askanu doomu réewum Sénégal bi ci Italie di ñaan rek ne yàqu-yàqu yañ fa nemmeeku ca màkkaan googe bañati fa am, ndaxte rek bépp doomu réewum Sénégal bi di fi dund a ci am wàll.
Augustin Faye teewal Télévision Futurs Médias ca Milan, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci boobule reportage. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, wax itam ci Fédération sénégalaise bu Scrabble nag, ginnaaw itam taxaw seetlu wi nga xam ne amal na ko mu ñeel li nga xam ne moom moo di aw bilan ci juróom-ñaareel bi championnat d'Afrique bu Scrabble bu francophonie nga xam ne nag francophone nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca Dakhla. Président bi moom nag mi ngi rafetlu bu baax a baax lu di mel, te itam di sàkko ñu gën a dooleel li nga xam ne nag moom moo di ministère wi yor wàllu tàggat yaram bi. Moom El Hadji Malick Ndiaye ci la jamono itam leneen ci lu muy sàkku bokk na rek daal di ndimbal ñu waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di 52eel bi bu championnat bu monde nga xam ne nag nam nañ koo amal ci weeru juillet fële nga xam ne moom moo di ca Suisse. Ñu teewlu ay kàddoom.
Donc loolu xam nga ñun fédération Scrabble danoo bokk ci fédération yi nga xam ne amuñu doole, waaye ñun bu dee médaille lépp, bépp médaille wala trophée bu nit mu war a gagné ci Scrabble, ñun gagné nañ ko. Ki nga xam ne moo ñuy dimbali pour ñu dem am doole, kooku dinañu ñëw di ko sant di ko gërëm. Dam ñu nekk benn fédération boo xam ni danoo am ay bureau boo xam ni am ay ñoo xam ni ñoom ñooy, ils travaillent dans l'ombre, ñoom ñooy liggéey ci suuf. Bépp démarche bu ñuy def pour délégation yi bañ a tardé, ñoo koy def. Muy directeur polytechnique, ñu ngi fay encadré ay xale. Soo demee dëkk yu bëri, boo demee gin ba gin gi neew, ñu ngi fa di encadré ay xale pour préparer relève bi. Waaw, mais nag parce que xale yooyu boo gisee ñu leen relève, doona am ay mag suñu biir. Te bu fekkee da nga bëgg a am, da nga bëgg a préparer sa ëllëg, da ngay def ay relève, préparer xale yi. Donc loolu ñu ngi si, peut-être matériel moo ñu manqué ak moyen, mais ñi ngi xeex di def lu ñu mën. Waaw, côté compétition tamit ñu ngi fexe respecté suñu compétition. Boo xoolee suñu compétition daaw, si ay hôtel lañ ko joué, hôtel yi gën a mag lañ ko joué, dañ ko joué, nit ñi ñëw, mu metti, ñu dem uti suñu moyen, fexe ba nga xam ne joueurs yi dañ leen mettre condition yoo xam ne li nekk seen biir dañ koy génnee. Donc loolu moo taxoon ñuy ñëw, parce que lu tax ñu koy def, parce que ren mois de juillet bi leen war a dem championnat du monde Suisse. Donc bu ñu amee ndigalu ministre bi, dinañ yóbbu benn équipe boo xam ne ay xale dañ si bokk ak ay mag, ñu xale yi doo mag ñi dooleel xale yi, ñu dem représenter Sénégal Suisse championnat du monde, incha.
Jaajëf moom El Hadji Malick Ndiaye, président bu Fédération sénégalaise bu Scrabble, moo doon addu jëmale ci micro Abdoulaye Paté Anne. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di bural jotaayu xibaar yi. Dig dajeek rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h ak 20h. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci benn waxtu dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 19h30 itam dinaa ko defeewaat noonee. Lu mooy loolee itam, woy leen di des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.